Ziar leen yéen ñuy suivre ci 4appuis, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi ngeen seetaan partout dans le monde. Fu Sénégal nekk di suivre 4appuis rek, nuyu leen la bu baax, ziar la. Comme ni ñu koy defee toujours, tey ñu ngi waat fii Sébikotane, seet si fi benn champion bu mag ñu koy wax Laye Pythagore. Laye Pythagore ñu xam ko bu baax si làmb, vraiment def fi lu nekk. Ku ne Laye Pythagore nag xam ne mooy leer naa Modou Lo. Ku gis Modou Lo gis Laye Pythagore ci ginnaawam. Te tey ñëwoon fii seet si ko ci Sébikotane, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, kan la war a bëreel ak lu tax booba léegi mu gisuñ ko mu am combat. Mu indi ci ay leeral. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu seetaan, ñu dugg ci waxtaan bi. Laye Pythagore, ziar naa la bu baax.
Waaw, mais sëñ Xaadim, ñu ngi lay ziar, xam nga, di ziar ñëpp, di ziar waa 4appuis, xam nga, di ziar waa diaspora bi, di ziar àdduna bi yëpp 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 yëpp, xam nga, di ziar ñëpp ñuy bégg Laye Pythagore, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, surtout di sant tey yaa ngi naan Sébikotane sax, tey fii maa ngi si bi Ndoyeen bi quoi, sama kër xarit Cheikh Thierno Tidiane, ñoom Thierno dëkk Baye Nourou Ba. Tey fii nga ma fekk, yaakaar naa tey, xam nga, muy profité tamit di sant waa Parcelle 1 ba 26, sama waa koñ unité 9, di sant waa tund Jandeer bi yëpp, comme ni ma koy faral di waxee souvent rek, xam nga, waa Raay ba ba ndox ba, di sant waa Kër Moussa, xam nga, waa Daara, waa Bayax, tama dëkk waa Kër Seega, waa Kër Matar, di sant ñëpp daal ñuy bëgg Laye Pythagore, maa ngi ziar ñëpp.
Am na solo. Laye, sa carrière bu ñu ci ñëwaatee, ñaata combat nga bëree?
Waaw sëñ Xaadim, waaw, suma carrière, waaw, maa ngi bëree 14 combats laa bëree ah.
14 combats.
Waaw, am 3 défaites ah. Waaw, am 11 victoires.
14 combats, 3 défaites, 11 victoires.
Waaw.
Waaw, loolu carrière champion la. Mais say victoire ñu gis nga daan ay mbër yu naqaree daan, ku ci mel ne Sokh, ku ci mel ne Général, ay Feu Rouge. Sa combat yooyu, sa victoire yooyu, ba moo ci gën a marqué, bul ci gën a neex victoire yi nga daan yëpp?
Waaw, xam nga làmb, waaw, comme ni nga wax rek. Waaw, di daan adversaire yoo xamante ne bi mooy adversaire yi nga xamante ne bi ay combat yu métti.
Nga koy bumax, mi ngi koy buux jëm ak moom ci kaw saaku ba. Laye Pythagore ak génn nañ ci biti. Ah, Laye mii, Laye Pythagore ak Farouz, arbitre bi sifflé waat na ñoom ñaar ñi ngi. Laye Pythagore dóor na. Laye Pythagore, Farouz fayu na. Laye Farouz mi ngi dóor ci suuf. Laye Pythagore fa, la ilaha illallah, mat na ko.
Ay combat yu coriace, mais boo bëggee dégg nag, amaguma benn combat boo xamante ne bii jaaxal na ma ci combat yi, amaguma victoire bu ma gën a neex, parce que waroon naa dépassé fii. Waaw, waroon naa dépassé fii quoi. Kon xam nga nit ko xamante ne bi tey boo séntu waroon nga dépassé fii tey, doo xool combat yi noonu, ay combat yi ci gën a neex. Pour man dama gis ni li ci kanam moo dàq, li ci kanam mooy gën a neex, victoire yi ci kanam mooy dàq quoi, xëy na waaye.
Fi mu toll nii amagoo benn victoire boo xam ne moo tax moo la gën a neex dëgg-dëgg?
Déedéet, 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 parce que su ma la nëbbul, dafa am ay supporters yoo xam te dañu fidèle ci man. Yàkkamti sumay combat, bëgg ma yegg fenn fi. Kon tey su ma demee bay xool ci combat yi rek, ay combat yu ma gën a neex rek, yàpp leen la quoi, parce que dama gëm ni war naa leen yóbbu ci kaw ci kanam, andi leen ay ndam yu neex. Moo tax victoire yooyu pour man fàtte woon naa, fàtte naa sax lépp, Yàlla min tiim xam na loolu. Dama gëm li ci kanam mooy daax.
Li ci kanam mooy daax. Instant bi entraînement yi, côté entraînement yi, noo koy gérer? Est-ce que Laye Pythagore muy entraîné comme il le faut?
Waaw, si, ñu ngi entraîné bu baax a baax, parce que làmb mooy suñu lépp. Ñun làmb lañ am, amuñu leen lu dul làmb. Ñu ngi entraîné chaque jour comme ni nit ñi xëy di dem seen bureau, dem feneen. Ñun bu ñu xëyee noonu la ñuy suivre suñu entraînement waaye.
Général reculé, daje nañu ñoom ñaar.
Daje nañu waay.
Daje nañu ñoom ñaar, Général, Laye Pythagore. Général mi ngi dugal loxoom ci suuf, Laye Pythagore a ngi koy bañ.
Attention.
Général na samp tànk yi. Laye Pythagore, gis nga, waxoon naa la ma koy, oh, général mboot na ko, mboot na ko, oh.
Daa mel ne Laye daan na.
Laye Pythagore daan na Général.
Laye Pythagore. Laye Pythagore Daan na ko.
dafa bëri doole. Dafa bëri doole. Laye Pythagore dafa bëri doole. Abdou Fall. Ndeysaan, c'est le fair play ça.
Ok, am na solo. Est-ce que promoteur yi ñu ngi commencé contacter pour ku si manager d'abord?
Sëwru Fall ah.
Père Sëwru Fall.
Waaw.
Moo yor Moussa Ndoye en même temps.
Si waay.
Est-ce que mu ngi lay proposé ay adversaire pour côté promoteur yi?
Non, ñu ngi may proposé adversaire yu baax. Am na combat yoo xamante ne bi saa waay day dem ba day taxaw, day dem ba combat bi dañuy finaliser moo ci des, après beneen mbër bi rëcceeku. Xamuñu nag lan moo ko waral, mais ren jii rek d'ailleurs yaakaaroon naa ne heure bi waxatuñ ko. Waaw, parce que dañ may proposé, Yàlla min tiim xam na ni ba combat bi dama naan suba mu taxaw, ñu jékki-jékki ñu ne adversaire bi delloo na avance wala jubbawuñu kese wala déet. Te man Yàlla min tiim dama naan combat bu ñëw taxaw, man du ma waxaale, dama prêt pour bëre, parce que du xaalis laa soxla pour le moment nii nii nii, relancer waat laa bëggaat quoi waaye.
Combat relancement nga bëggaat. Ci loolu, temps yële passé dem naa benn tali seet si fa Saloum Saloum. Mu ne instant bi bëri rek la, combat rek la soxla. Même bu ko joxoon yaaw jaal sax pare na pour bëri ak moom. Te nee na Gaston mi ngi ci tànk wutal ko adversaire. Est-ce que tey jii Laye Pythagore su ñu joxee Saloum Saloum, pare nga pour jël avance am?
Saloum dugal na ay uppercut, benn, ñaar ba ñett, jàpp ca ndomba ga, ña nga ca boori sàkku ya. Arbitre bi ndax day sifflé? Arbitre sifflé na. Yu ngay gis moo indi gaañu bi Aliou Mané Mais xeex bi xeexu mbedd la.
Rokas ya Rokas baa Rokas baa la.
Waaw, xeex la, xeex boo xam ne xeexu mbedd la. Ku wàccoon daan, ku wàccoon daan. Dañuy xeex sans réfléchir ne am na lu nekk ci suuf. Li nekk ci suuf lan la? Tànk yee taxaw la, boo ci ba max mu dem yoonam parce que du ko foog.
Te Boy Bambara, Saloum Saloum moo waroon song.
Saloum door na, dooraat. Aliou Mané riposte.
Saloum Saloum Warul song parce que kële moo jóge ci defe.
Saloum dooraat ko. Arbitre bi Joxe na victoire.
joxe na victoire. Jox na victoire. Arbitre bi joxe na victoire.
Arbitre bi.
Saloum Saloum, waaw, si Saloum Saloum daanaan la, champion la. Ñu mën a jur su làmb li mu def si làmb ñun defaguñ ko. Comme tey bu taxawee tey nii adversaire lu bëgg, man pare naa pour bëre ak moom. Loolu làmb du ko dàq. Saloum Saloum daanaan làmb la. Tey jii suba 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 suba, comme ñu ngi koy jotee adversaire Gaston tey bu waxoon tey suma combat ak Saloum Saloum suba suba suba, yaakaar naa bu la ñu tëdd ci lal combat bi taxaw du yàqoo ci man. Te loolu combat bu neex la.
Combat bu neex, amateur dañ ko bëgg.
Jàpp naa ne amateur dañ koy soxla. Aha.
Mais Laye, Saloum day xeex de. Jël bëree ma Balla Gaye, ku ne yow mii seetaan nga ko. Gis nga combat bi dem méttee, xeex bi ni mu bëree.
Waaw.
Est-ce que pare nga tey pour affronter loolu?
Mais boobu ñu ngi nekk ay xale di ko seetaan. Mais yow tamit xaarim, yow umpale woon li ma def ci làmb. Ñi ma daan léegi lim nga leen, xam nga leen bu baax.
Na xaree daan seen première défaite.
Voilà, kon xam nga kon loolu jaaxaluñu. Loolu jaaxaluñu. Kon tey loolu noonu combat bu neex la, làmb du ko dàq. Man kuy xeex laa bëgg sax, Yàlla min tamit xam na loolu.
Kuy xeex nga bëgg.
Billaahi.
Wala Père Gaston instant wala beneen promoteur bu woon, pare nga, wala Pape Thialis ak ñëpp, pare nga pour jël.
Ak promoteur bu ko bëgg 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 bëgg, Yàlla bala ñoo fanaan ci la combat bi taxaw. Parce que man gëm naa ni amul combat bu yàqoo ci man, maa la wax loolu waa.
Te gëm nga ne mën nga ci Saloum Saloum dara?
Non, loolu beneen affaire lay. Mën nga Saloum Saloum tey su ma demee toog tey bay xalaat naa mën naa Saloum Saloum dara wala mën naa jëkki mu bàyyi làmb, Yàlla min tiim xam na loolu. Ak adversaire bu mën a doon, ku ma toog di xalaat naan kii mën naa ci moom dara, ba yow ma tekki sama ngém dem def leneen quoi.
Ci loolu, bu dul Saloum Saloum aussi, am na yeneen mbër yu fi nekk, comme par exemple ku ci mel ne Sokh, bëri ngeen nga daan ko. Su ma juumee, première défaite am yaa ko daan Sokh. Bëgg dem bëri na ak ndaan ak kii Gamou Gueye daan ko. Est-ce que tey pare nga pour joxaat revanche Sokh moomu?
Ah ok, Sokh, waaw, lamb la. Xam nga lamb tey revanche aayul quoi. Tey boo gisee tey li xewaat ci lamb ji nii tey, nga gis comme cadre Modou Lo tey daan Eumeu Sène, jëlaat Eumeu Sène, daan Gris Bordeaux, jëlaat ko. Kon revanche tey loolu du bañ ci làmb, loolu du bañ ci làmb. Waaw, Sokh donte maa ko njëkk daan ci làmb, depuis boobu tamit Yàlla sunu borom mu ngi koy sutura. D'ailleurs ma koy félicité ndam bi rëy bi mu jógee barki démb. Waaw, kooku tamit bu làmb boole waatoon tey jii nii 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 tey bañu ma ko. Làmb mën nañ boole waat ñu bëri waat. Ah, loolu du peleña. Mais nag nekkuma di ko laaj ba mu jàpp ni man maa ko laaj, déedéet. Bu ñu làmb boole woon tey, amateur promoteur ñëw soxlawaat ko, ñu taxaw pour bëri, mais dañuy bëriwaat. Ah, man bañu ma loolu. Aha.
Pare nga pour bëriwaat ak Sokh?
Si buñ promoteur seetsee, buñ promoteur seetsee te moom tamit bu ko bëggee, pare waat naa pour bëri moom. Loolu lu amul problème waaye.
Ok, mais sama xel dafa dem ci beneen mbër aussi, Onde.
Ondu.
Onde le Fou. Sama xel dem na ci Onde le Fou, seen yéen ñaar du combat nga foog?
Onde le Fou.
Waaw.
Ah mais lamb moom comme
Ah mais def ay preuve de, parce que xam ku dafa daan champion, dafa daan champion. Ada Fass la mujjee daan.
Waaw, mais lamb comme lamb moom kenn nekku fi di dépassé kenn. Boo xoolee lamb léegi ni muy doxee léegi, petit contre grand la quoi. Tamit Onde le Fou boobu nga wax noonu, donte moo nu jiir ci lamb, yaa ngi dégg.
Ci lamb.
Si Onde le Fou moom bi muy dalee bëri, muy bëri boobu ñun bëreeguñu, bi muy bëri boobu ñun bëreeguñu tamit. Mais léegi tamit amul problème, man bëre mooy sama lépp. Képp ko ma làmb boole rek, man pare naa pour bëre moom. Nekkuma tey di taamu kii wala may taamu kaa. Képp ku sama ménagère pare wax ak moom bu juboo, sama encadrement, sama waa équipe Rock Énergie tamit. D'ailleurs mu leen profité di nuyu président bi Khadim Gadiaga, di nuyu ñoom Père Ndiogo, ñoom Ibou Diouf, Rock ak Rock Énergie yëpp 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 daal. Kun pare daal ba ni ma daal pare nga pour bëre kii, pare naa pour bëre moom, voilà.
Mais su combat ak Saloum Saloum dina neex.
Ah, sama combat Saloum Saloum dafa mel dama ko bëgg de.
Waaw, non, dama gis ne combat bi ne war a neex rek, comme Saloum dafa bëgg a dellu si waat. Yow aussi nga bëgg a dellu si waat. Bu ñu leen boolee, combat bi dina neex.
Waaw, mais combat bu neex la, lamb dàqu ko, lamb dàqu ko de. Comme daal nee nga am na promoteur bu ko jël adversaire,
Waaw, ma Gaston mi ngi koy wutal adversaire boobu.
Waaw, mais man pare naa pour bëre moom. Xanaa tey promoteur bi tey Gaston Mbengue bu ko bëggee, man pare naa pour bëre moom. Waaw, pare naa pour bëre moom.
Macha Allah, am na solo Laye Pythagore, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, mooy kontaan trop, di amaan mbégte, di sant suma xarit Cheikh Tidiane Ba mi nga xamante ne bi tey fii la nekk nii, di sant waa Ndoyeen bi yëpp. Waa di sant suma waa dëkk tamit, surtout waa Kër Sega, aw ma seen fay, aw ma seen fay, xam nga. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant waa Parcelles tamit, sama waa koñ, waa Unité 9, waa mafia bi yëpp. Di leen wax ni tamit maa ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Temps yi affaire yi xaw a taxaw rek, mais ñun suñuy entraînement bu baax chaque jour, ñu ngi ci suba, ñu ngi ci ngoon. Ñaan Yàlla combat yi taxaw rek, ñu defee comme ni ko doon defee. Di sant waa Parcelle bi, xam nga, di sant père ba tamit, suma papa, ñoom Mansour, xam nga, ñoom waa kër gi ñëpp, parce que samay nit leen, dañuy jàpp ci affaire yi tamit vraiment tamit. Waaw, di sant samay xarit, samay doomu ndey, ku mel ni Ibulaay Pro Auto, ñoom tuuti waa Pro Auto yëpp tamit, Yàlla am seen fay. Di sant sama génn kilifa gu baax a baax nag, koo xam te ne bi day jàpp sumay affaire bu baax, ku mel ni Thierno Moussa Sow borom bayax, xam nga, comme cité bayax bi yëpp, ñoom Thierno Moussa, xam nga. Di sant suma xarit nekk foofu, di sant waa commune bi Kër Moussa bi yëpp, monsieur le maire, ñoom ñëpp amu seen fay, Yàlla am seen fay, Yàlla neen Yàlla fay. Vraiment kontaan naa, bég naa. Di sant sama benn xarit tamit, Pape Dieng tamit, sama xarit la moom it, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax vraiment.
Macha Allah, am na solo laay, di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf Khadim.
Émission bi, waxtaan am na solo. Gars yi di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha Allah ak beneen invité, toujours ci waxtaanu làmb.
Maa gën a kontaan, jërëjëf.
Jaajëf.